Man waa ji fii la ma bëggoon dóor bal bi, fii dënn sama xol bi la ma ko bëggoon dóor.
Waa léegi ngeen bëgg ne comme ça ne lépp tàbbi géej comme ça, ñu ne non, bu ñu fayantoo danoo war a liggéey. Gis ngeen, équipe de football dafa am un joueur, joueur bu nekk am na lu muy def ci terrain bi.
Option priorité, parce que cas am urgent la, warul xaar, parce que blessé la par balle, warul xaar ak yeneen cas yoo xam ne ni tey jii bu leen jëlee ñu mettre leen en stand by, tey du leen wax exactement kañ lañ leen di opérer. Xam nga loolu aussi dafa métti.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Tey dañuy ñëw ci vidéo boo xam ne ñaari mbir moo ko tax a jóg. Benn réponse la par rapport ak ñi nga xam ni saa ñu déggee ni dañoo war a leeral ñaawteef yi fi amoon diggante 2021 jàpp 2024, wala ñu koy fàttaliku, dañuy tàmbalee jëfru naan li weesu weesu na, nañu projeté wu ci li ci kanam. Gis nañ genre commentaire yooyu depuis bi ñu lancé la bande annonce ñeel film documentaire bi ñu nekk di réaliser. Et d'ailleurs ci réalisation boobu noonu, rawatina fiñ ci toll muy la phase collecte, yebal suñu ndaw ci terrain bi ngir ñu recueillir témoignage yooyu victime, la ñu rencontré cas boo xam ne warul sax bokk ci premier épisode bi, ndax premier épisode bi dañ ko jagleel uniquement détenus yi. Après li ñu ñëw ci blessé ak martyrs yi ñu jot a ñàkk seen bakkan. Mais puisque dafa nekk cas bu urgent te ki mu concerné te wuyu ci turu Issa Diop, bu ñu moyuwul maara day taali, kenn ñaanu ko Yàlla, mais buñ ci teelul àddu dafay ñàkk loxoom, ndax mi ngi sooxaaleeg moom depuis juin 2023. Jàpp leen lu pat dañ ko tiire woon ñaari bal ci première intervention médicale bi, ñu tabaxaale ñaari bal yi, gannaaw gi lañ ko dindi, monté ay fer ci loxoom. Loolee nag ba tey mi ngi koy sonal di néewi ak xel liquide bu kenn xamul lu mu doon. Ñu ne occasion la ñu jàllale ko, d'autant plus que victime bi mu concerné du mbiru koppar moo ko téye. Moom nee na li ko gën a yitteel mooy wér ba dellu ci liggéeyam en tant que tailleur. Waaye li jafe-jafe bi mooy depuis 2 weer hôpital mi ngi koy xaarloo. Bàyyi leen xel ci ku ñu tiire woon ay bal depuis juin 2023, situation nag di gën a critique ba mu ñu moywul mën naa ñàkk loxoom. Ñu ne occasion la pour alerter ci kaam, waaye aussi artuwaale ci kaawu yeneen Sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi dund la même chose ci bërëbu fajukaay yi, ñu leen di patienteloo ci diir yoo xam ni lu ne mën na leen cee dal ci diggante bi. Donc ñiy wër naan nañu tourner la page ci li fi xewoon, occasion la tey ngeen xam ni victime régime bi fi newoon ba tey ñoo ngi souffrir ci bu ñu waxee ak bu ñu waxul. Issa Diop mi dëkk Thiaroye-sur-Mer kenn la ci ñuy réclamer justice ba tey, te di ngeen ko dégg ci biir vidéo bi, nee na baalewul, fàttewul, ba ci ñiy wax naan nañu tourner page boobu noonu bu nguur gi fi nekk fayantoo seen tontoo gi ci biir vidéo bi.
Mi ma dal le 2 juin 2023 ci rond-point Poste Thiaroye bi quoi. Dañ ma njëkk a dóor benn, may daw, après ñu dooraat ma beneen bi quoi. Waaw, mais lépp Yàlla dimbali ma quoi, lépp ñaar yëpp dal ci loxo bi, ñaar yëpp dal ci loxo bi. Après mu continuer di daw rek. Waa ji ma def lii, baalu ma ko ba keroog may dee, ak fu mënti daje baalu ma ko. Man waa ji fii la ma bëggoon dóor bal bi, fii dënn sama xol bi la ma ko bëggoon dóor, mais tamit lépp Yàllaa ma dimbali rek. Après kii bal bi ñëw, bal bi dal sama biceps bi léegi. Après may daw noonu may dawee rek, waa ji visé waat ma ko fii, xam nga digg ginnaaw bi. Léegi lépp Yàlla dimbali ma, léegi bal dalaat fii nii quoi. Noonu laa rëccee. Ma am benn jaarukaay bu nekk fii nii, gars yi mécanicien yi fi ni liggéey nii, foofu laa mujjee daanu quoi. Sama gars yi ma àndaloon nag, ñoom ñoo ma si dimbali quoi. Waaw, ñoom ñoo ma gaaw jël yóbbu ma camp ba. Téye nañ ma fa 3 jours, 3 jours yoo xamante ni ay coono yu métti laa fa dund moom, wax dëgg Yàlla, ay coono yu métti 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 métti, parce que dama dem, gars yi bàyyi si bali noonu, ñëw xam nga ñëw tabax loxo bi, bàyyi bali si biir quoi. Après la sama loxo bi néewi noonu, mais après si deuxième jour bi, après si deuxième jour bi sama yaay ñëw am benn affaire bu ma takkal, xam nga. Mais après loolu gën a xaw a wàññi dose bi quoi. Après ma def fa 3 jours, am benn femme bu ñuy wax Fatima, am ñoom yónnee waa Suma, ñoom la fa yónni, ñoom ñu ñëw jël si ma quoi. Après yóbbu ma hôpital Suma, cité kër góor gi. Waaw, fët fët dindi nañ ko, tànk bi leen dagg fii nii. Waa rek waa léegi xam nga gars yi greffé ko fii si loxo bi quoi. Fii nii lañ daggoon, gars yi greffé fii nii quoi.
Mais tànk bi moom, instant bi fii nii bàyyi na bu yàgg, bii tamit bàyyi na. Instant bi man fii moom ma sonal, fii mooy sama problème quoi. Fii nii, lii nii, instant bi mënul tax jóg, yaa ngi gis. Dama xamul ndax feer yi si nekk la. Man fii yëpp ay métit yu garaaw a garaaw a garaaw, ay métit yu garaaw a garaaw maa ngi fii heure te nag heure bu ma tëddee la pour ma nelaw sax day nekk problème si man quoi. Pour ma nelaw day nekk ngandi problème man lem, xam nga. Comme des fois feer yi mën na may jam, xam nga. Comme des fois loxo bi mën na diis noo loo xamante ni, xam nga, mouvement bu ma def à chaque fois daf may sonal quoi.
Issa nag, li ko dal metti na parce que am na une première intervention, ñaari intervention yi mu am, te intervention yi, boo xoolee loxo bi ba léegi mu ngi koy traîner. Donc xam naa peut-être bu intervention bi médecin yi buñ ci amoon lañ bëgg, kon Issa tey wér na. Waaye nag li am aussi mu ngi nii, mooy ba léegi wérul. Ba nga xamante ne nag ñu ngi doon xool feneen fu ñu dimbale aussi, parce que au niveau national aussi da nga leen di comprendre, parce que du Issa rek la ñu am comme blessé, te xëy na aussi am nañ cas yoo xamante ne ñoo gën a métti bu Issa. Mais ñun nag comme Thiaroye-sur-Mer lañ ne, te cas bi ñu am mu sonal ñu ba léegi mooy sunu xarit mi Issa, li ko jot ci loxoom bi. Fi mu toll nii ñu ngi wutaat yeneen pexe pour mu faju, te pexe bi ci mujj, dem nañ fële au niveau du centre hospitalier de l'Ordre de Malte bi nga xamante ne moo nekk biir hôpital Fann. Def nañ fa ay rajo, defarloo nañ ko ordonnance, ba aussi bindal nañ ko benn prescription pour opération. Bañ ko bindalee tamit, waa commission sociale au niveau national ñoo ñëw fa fay facture bi, mu toll ci 550 000 et poussière. Pour vous dire que aussi wax dëgg Yàlla, Pastef au niveau national aussi seetaan nañu benn yoon. Te loolu c'était en avril 2024. Bañ fa delloo tamit, ñoom ñu xool ko, ah, nee nañ ñu maintenant ci ñoom la des, ñoom ñooy programmé. Et loolu c'était le 17 avril bi ñu defee la dernière visite. Ñu ne ñu léegi ñun dinañ leen woo, bu ko defee Issa ñu mun ko programmer, mu ñu defaral ko intervention. Donc actuellement def na 2 mois ak lu topp, te xam nga mettit moom, même bu doon une minute rek, c'est insupportable. Léegi nag imagine koo xamante ne depuis loolu mu ngi ci mettit bi aussi di ko teree am ay amal ko ay gàllankoor ci wér-gu-yaramam.
Parce que au niveau national gars yi amul lu ñu deful vraiment. Fii aussi département Pikine aussi amul lu ñu deful, ba fii même aussi à Thiaroye-sur-Mer aussi gars yi def nañ lépp lépp lu ñu waroon def moom def nañ ko. Mais tey jii am na fu ngay toll, mun naa ne il faut que tey jii nga lancer yëf yi, parce que am na fu ñu toll dootoo am choix, kii dootoo amati choix. Il va falloir nga lancer yëf yi pour que gars yi mën ko jàppale le plus rapidement possible, parce que affaire yi dem na ba toll foo xam ne ni bu ñu demee ba ay gonflement di ci am, ay liquides yi génn, donc ñu mën a xam ne ni kon yëf yi am na risque yu ci nekk yu mën a impacter. Donc voilà, lu kenn ñaanul Yàlla daal, mun naa ne c'est presque 2 mois ci bon bu ko ëppalee. Donc xam nga tey jii loolu aussi bokk na problème bu sérieux boo xam ne ni gars yi war nañ ci taxaw, parce que tey jii moom dañ ko blessé, dañ ko tiré ay bal. Léegi imaginer ñu ne ñu ñoom après consultation ñu xool ko, ñu xam ne ni kii dañ ko war a opérer pour coytu fer yi dañ koy dindi wala bokk. Léegi après consultation ñu ne léegi dem leen fay facture, fay nañ facture, ñu ne waaw léegi konte nekkul moom kese mooy patient bi, am na yeneen patient yu fi nekk, donc ils sont nombreux. Donc ñoom nag si nombre de patients yooyu la ñuy dépendre, xool ordre de succession la ñuy xool, je sais pas xaw ma nu fa demee nag. Ordre de succession si machine la ñuy xool. Bu fekkee par exemple man mii la ñu war a opérer semaine bii di ñëw, te chaque semaine il paraît que benn personne la ñuy opérer, te il paraît que aussi chaque vendredi la ñuy opérer. Tey jii loolu war nañ cee taxaw, dañ cee war a taxaw au niveau des hôpitaux, que ça soit public comme privé, parce que genre cas mi nii moom la ñu war a jël def ko option priorité, parce que cas am urgent la, warul xaar, parce que blessé la par balle, warul xaar. Ak yeneen cas yoo xam ne ni tey jii bu leen jëlee ñu mettre leen en stand by, tey du leen wax exactement kañ lañ leen di opérer. Xam nga loolu aussi dafa métti. Léegi nag mën nañ toog, kenn ñaanu ko Yàlla, ñu toog, surtout bu dee benn patient boo xam ne ñu ne fii ak peut-être 2 mois la lay opérer. Léegi imaginer fii ak 2 mois boobu, yoo xam nga ba xam patient boobu dina dund wala est-ce que li nekk ci moom ba ñu war ko opérer, est-ce que dina ko mën a antan ba 2 mois boobu, est-ce que dina fa àgg? Donc loolu aussi war nañ ci bàyyi xel. Ma leen di ñaanal rek, donc may ñaan juste Gars yi bàyyi xel loolu bu baax a baax, parce que c'est très important, parce que loolu moom mun naa dem ba nee sax am naa sañ-sañu ne sax loolu foowee dundu doomu aadama la. Ñu baal ma si kàddu gi, mais vraiment gars yi war nañ cee taxaw quoi, vraiment.
Waaw, man li ma gën a amal solo mooy sama loxo bi quoi, man na wér, xam nga, par ma dem liggéey quoi. Waaw, parce que fii moom loolu la ko fi mën a maye dara quoi, liggéey. Mais soo bëggee di toog nii, xam nga, soox ak loxo bi nii à chaque fois, chaque jour, chaque jour, waaw, neexul, doo liggéey. Xam nga, loo bëgg da ngay woo gars yi ne leen defal ma lii, defal ma la, te xam nga loolu tamit neexul quoi.
Ndax koo xam ne tailleur la, ñëpp xam nañ ne tailleur wax dëgg Yàlla ak loxo lay liggéeyee. Waaw, te nit ku nekk dignité am la am, moom wax na ko sànq. Waaw, lii mu gaañu nii fi mu nekk nii, dëgg la solo na ko ci yaramam, waaye boo xoolee ngoram, dignité am fi mu toll nii la atteindre.
Nit dàqu ko liggéey fii Thiaroye, métier am da ko mën a mën a mën a mën. Moom li ma wax compté mu ci loolu la, mais ñeneen li ñu ma wax dañoo confirmer moom li mu wax. Papa ji aussi daf ma ko confirmer, dafa mën métier am, macha Allah, dafa mën métier am trop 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 sax. Léegi imagine impact boobu mu am.
Te et puis en même temps dama nekkoon locataire, xam nga, instant bi génn naa fa ma nekkoon quoi. Instant bi sama benn gàlle copain laay fanaan. Pour ma am néeg bu ma dëkk sax, instant problème la si man quoi, parce que instant bi liggéeyu ma. Xam nga, boo demee dëkk kër jàmbur tamit, xam nga, fin de mois da ngay fay, soo fay tamit, xam nga, soo fay la fa ñu génne la. Waaw, man loolu ma gën a amal importance, li ma gën a amal importance loolu la quoi, mooy man ñu dimbali ma, ma gaaw jéem a gaaw dem liggéey, xam nga, après ma lijjanti sama bopp quoi. Waaw, booy barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, booy ne fii nii kenn gën ma see nekk jàmbaar, mais man tamit Yàllaa ki mbiram rek, Yàllaa ki mbiram quoi. Mais tamit ñu koy santaate bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Wallahi azim, man bi ñu waxee ne Diomaye nekk na président, def naa 3 fan yëguma bànneex. Fan yi ci njëkk dama doon jooy, ndax man ñi ci faatu laa doon xalaat, ñi ci seen liggéey yàqu, ñi ci am ay laago, nekkoon ay soutien de famille comme Issa mii. Donc man mënu ma woon xalaat jubilé. Te Diomaye wax na ko, Ousmane Sonko wax nañ ko, bi ñu njëkkee wax, boo xoolee seen discours yi njëkk, seen xel dafa dem ci martyrs yi, seen xel dafa dem ci blessé yi, ñii ñu torturé. Waa léegi ngeen bëgg ne comme ça ne lépp tàbbi géej comme ça, ñu ne non, bu ñu fayantoo danoo war a liggéey. Gis ngeen, équipe de football dafa am un joueur, joueur bu nekk am na lu muy def ci terrain bi. Góol bi kenn sant ko mu dem dugal ay but, latéral bi kenn sant ko mu organiser jeu bi, ku ne am na lañ la sant. Tey ministre de la justice moom lan sant mu def enquête yi, mook ministère de l'intérieur, ñu def la lumière sur tout ce qui s'est passé, ñu xam les responsables, ñu jàpp leen, yoon teg seen kaw avec toute la rigueur bi nga xamante ne moom la yellool.
Parce que lii dafa doon loo xam ne ni dans l'histoire politique du Sénégal musul am, musu fee am. C'est-à-dire ay manifestations yàgg na fay am, certes, ñiy wax ay cas de kii, ay nombre de blessés, ñiy wax ay nombre de kii, ay nombre de personnes yi fi kii yi fi décédé, mais ak régime mu Macky Sall bii nii, lii musu fee am. Lii musu fee am dans l'histoire politique du Sénégal. Ak régime Macky Sall bii nii, c'est le pire. Donc taxaw tey jii naan gars yi da leen war a baal wala non, li jàll jàll na, non non. Man j'ai eu deux tentatives d'assassinat, musuma ko ŋàng fenn, musuma ko wax fenn, du ma bëgg sax di ko wax. Arme à feu lañ ma génnee nii, dóor nañ, dóor nañ nii ak yeneen yeneen yoo xam ne mënu ma ko wax, mais konte nekkul si man la ñuy wax, peut-être loolu beneen yoon la ñuy ñëw. Kaaw Issa lañ nekk. Donc fii il faut que justice soit faite. Du lu ñuy ñëw rek di négliger wala jël naan non, jàll na, nañ bàyyi nii. Comme muy durer un mois, 2 mois, un an, 2 ans, 3 ans, il faut que ñii ñu yóbbu leen devant une cour, ñu àtte la ñoom ñëpp. Képp ku ci laale, képp ku ci takk, ñu àtte la. Ku ci gën a ndaw ba ci ku ci gën a mag, ku fi nekkoon njiitalu réew bu fi nekkoon mii Macky Sall, ñu jël ko àtte ko. Donc génn réew mi nag taxul nag nga rëcc.
Mais man personnellement, man baalewu ma ko. Waaw, man loolu fu ma taxaw dama koy wax man. Waaw, parce que dañ ma def loo xamante nii, xam nga, dafa gën a marqué si sama life, loo xamante nii fu ma mën toog, fu ma mënti nekk, dama koy xalaat. Heure bu ma jaaree poste Thiaroye, rond point bi fii nii, fi mu waaj dóore woon bal bi sax, barki Serigne Touba Mbacke, dama fay taxaw, mën naa fa taxaw lu mat 5 minutes soog a dem, soog a lijjanti li may lijjanti quoi. Voilà, parce que métti na métti boo xamante nii, xam nga, Man action bi mel nii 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 lii, man musuma xalaat ni man lii un jour na ñëw lii dal ma quoi. Mais tamit jaam pexe Yàlla ak dogalam, xam nga ñun ay jaam rek lañ, parce que dañuy sabablu rek, xam nga lépp lu ñu war ak suñu diggante ak suñu borom chaque jour ñu ngi koy def quoi. May sant sama benn bàjjen ak Rama parce que alxuraanu karim Rama chapeau quoi, Rama vraiment kooku sama kooku même mu nekkul sama yaay sax, man mën naa toog di wax ci moom sax, mais wallaahi damay tuur xéwal quoi. Mais mante Rama kooku ak jëkkëram non, kooku ñooñu sawaay su may toog di wax ci ñoom sax li Yàlla xam doy na quoi vraiment. Man koy santaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Rama man kooku sama fayam quoi vraiment, li Yàlla xam doy na daal mooy loolu. Ak sama benn mag bu jigéen nday debo, waaw kooku ñoo bokk yaa man ak moom tamit. Waaw ñooñu daal laa xamante ni saay vraiment Yàlla leen Yàlla defal jàmm rek. Waaw Yàlla leen Yàlla defal jàmm bu baax. Ak sama benn tante bu nekk Mboro, Ndeye Awa Touré, Ndeye Awa, waaw mère maa ngi lay, waaw maa ngi lay siyaar bu wér a wér a wér. Moom tamit moom sonn na si man trop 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 vraiment. Waaw wax dëgg Yàlla may santaat bu wér a wér a wér a wér a wér.